أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Tey nag ñu ngi leen di présenté mooy suñu darsu bu njëkk si silsilatul alkitab al arabiyatu bayna yadayk. Nekk na téere boo xamante ne boo am solo la. Incha Allah moom la ñu fas yéenee jàngale ba mu jeex si kattanu suñu borom si chaîne bi. Kon bu fekkente ne bëggoo dara raw la, kon na nga activer cloche notification bi, nga partagé, nga daal di commenter. Tey nag ñu fas yéene jël suñu alwaxdatul ula, mooy attahiyatu wa taaruf. Attahiyatu mooy nuyoo wante, saafu wante, wa taaruf ak xamante. Gis nga, attahiyatu mooy masalan ma ne la assalaamu aleykum, nga ne ma wa aleykum salaam. Loolu lañ tuddee attahiyatu, loolu lañ tuddee attahiyatu. Taaruf mooy xamante, yow noo tudd. Gis nga, masmuka, noo tudd, ismi Abdallah, masmuka, ismi Zeynab, wala ila axirihi. Wala nga ne min ayna anta, yow foo bàyyee ko, nga ne ana min al Yaban, ana min Pakistan. Loolu lañ tuddee taaruf. Maa jinsiyatuka, gis nga, ila axirihi. Kon bunt bi loolu la ñuy jàng, lu ñuy woowee attahiyatu wa taaruf. Léegi ñu tàmbali suñu addarsul awwal. Moo tax mu ne alwaxdatul ula, attahiyatu wa taaruf, addarsul awwal. Mu ne alxiwaarul awwal, mu ne unzur wastami wa aid. Loolu am na solo. Unzur mooy na nga xool bu baax a baax, wastami nga daal di déglu lu ñu fiy wax, boo paree wa aid nga daal di koy répété, di ko répété, di ko répété. Am na solo bu baax a baax, incha Allah. Léegi waxtaan bu njëkk bi day dox diggante Xaalid ak ku ñu woowee Xalil. Xaalid ak Xalil. Léegi Xaalid moom moo njëkk a nuyoo ne assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Xalil daal di koy tontu ne ko wa aleykum salaam, wa aleykum salaam. Kon assalaamu aleykum wa aleykum salaam moom lañ tuddee attahiya. Assalaamu aleykum wa aleykum salaam moom la ñuy tuddee attahiya. Moo tax lii nii assalaamu aleykum wa aleykum salaam moom lañ tuddee attahiya. Voilà, assalaamu aleykum wa aleykum salaam moom la ñuy woowee attahiya. Ñu continuer. Léegi mu ne waat ko, Xaalid ne ko ismi Xaalid, masmuka? Ismi Xaalid, masmuka? Ismi Xaalid mooy man maa ngi tudd Xaalid. Masmuka, yow nag nan nga tudd? Ismi Xaalid, masmuka? Man maa ngi tudd Xaalid, yow nag nan nga tudd? Xalil ne ko ismi Xalil, ismi Xalil. Mu ne ko man maa ngi tudd Xalil, man maa ngi tudd Xalil. Kon loolu mooy taaruf. Léegi Xalil ne ko bi, Xaalid ne ko kayfa xaaluka, kayfa xaaluka, comment vas-tu? Kayfa xaaluka, naka mbir yi, naka activité yi? Kayfa xaaluka. Gis nga, bu nekkee ku góor kayfa xaaluka ngay wax. Voilà, bu nekkee ku jigéen nga ne kayfa xaaluki, dinañ si ñëw incha Allah. Mu ne ko kayfa xaaluka, mu ne ko bi xayrin walhamdulillah. Kon bu ñu la waxee kayfa xaaluka, da nga naan bi xayrin walhamdulillah. Kayfa xaaluka, bi xayrin walhamdulillah. Maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mu ne waat ko wa kayfa xaaluka anta, et toi comment vas-tu? Mooy wa kayfa xaaluka anta, yow tamit naka mbir yi, naka activité yi? Wa kayfa xaaluka anta? Xaalid ne ko bi xayrin walhamdulillah, bi xayrin walhamdulillah. Mu ne ko man tamit maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Kon waxtaan bu njëkk bi loolu la woon diggante ñaari góor, mooy Xaalid ak Xalil. Léegi nag bu fekkente ne ñaari jigéen la, mu ñëw si mooy alxiwaar al awalu al baa, unzur wastami wa aid. Foofu day dox diggante Xalwa ak Xadija. Léegi Xalwa moo njëkk a nuyoo ne assalaamu aleykum. Xadija daal di koy tontu ne ko wa aleykum salaam. Kon assalaamu aleykum wa aleykum salaam, loolu lañ tuddee attahiya. Assalaamu aleykum wa aleykum salaam mooy attahiya, mooy nuyoowante.
Léegi Xalwatu ne ko ismi Xalwa, masmuki? Gis nga, ismi Xalwa, masmuki? Mu ne ko man maa ngi tudd Xalwa, masmuki, yow nan nga tudd? Gis nga, ku jigéen la, moo tax mu ne masmuki. Bu nekkoon ku góor, sànq jàngoon nañ ko, masmuka ngay wax. Mais bu nekkee ku jigéen, da nga naan ko masmuki. Moo tax mu ne ko ismi Xalwatu, masmuki? Mooy maa ngi tudd Xalwa, masmuki, lan mooy sa tur? Ismi Khadija, masmuki? Ismi Maryam, masmuki? Ismi Fatima, masmuki? Ila axirihi. Khadija ne ko ismi Khadija, ismi Khadija. Mu ne ko man maa ngi tudd Khadija. Gis nga, ismi Khadija, man maa ngi tudd Khadija. Gis nga, ismi Fatima, ismi Maryam, ismi Penda, ismi Kumba, ila axirihi. Léegi Xalwa ne ko kayfa xaaluki? Gis nga, sànq kayfa xaaluka la woon, mais bu fekkee ne ku jigéen la, kayfa xaaluki ngay wax. Moo tax mu ne ko kayfa xaaluki, mooy naka activité yi, comment vas-tu? Gis nga, kayfa xaaluki. Xadija ne ko bi xayrin walhamdulillah, bi xayrin walhamdulillah. Mu ne ko wa kayfa xaaluki anti? Gis nga, anti bu nekkee ku jigéen, anti ngay wax. Bu nekkee kenn ku góor nga ne anta, wa kayfa xaaluka anta. Mais bu nekkee kenn ku jigéen da nga naan ko wa kayfa xaaluki anti, yow tamit naka mbir yi, naka activité yi? Et toi, comment vas-tu? Mooy wa kayfa xaaluki anti. Gis nga, léegi nag Xalwa daal di koy tontu ne ko bi xayrin walhamdulillah. Mu ne ko maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulillah. Léegi nag ñu ñëw si exercice yi ñu fas yéene def. Yi nag da ngeen koy bind si commentaire yi ñu xool. Al mufradaat, kayfa xaaluka, ban moo ko moom si ñaari photo yi? Kayfa xaaluka wala kayfa xaaluki? Photo bu njëkk moo ko moom, mooy ñaari góor yi wala ñaari jigéen yi? Waaw, bu si nekk ban la moom? Kayfa xaaluka, kayfa xaaluki, ñaari ban moo si moom? Waaw, kayfa xaaluka moom mooy bu jigéen bi, wala kayfa xaaluki moom mooy bu góor bi, wala kayfa xaaluka moom mooy bu góor bi, wala kayfa xaaluki moom mooy bu jigéen bi, ñaari jigéen yi. Fii mu ne la anti, anti kenn ku góor la, wala anti kenn ku jigéen la? Anta kenn ku góor la, anti, anta wala kenn ku jigéen la? Ngeen bind ko ci commentaire yi. Masmuka, masmuka, loolu question booy laaj kenn ku góor la wala booy laaj kenn ku jigéen la? Masmuki tamit booy laaj kenn ku jigéen la wala booy laaj kenn ku góor la? Lan mooy différence bi? Ngeen bind ko ci commentaire yi ñu xool. Voilà, ñu ñëw ci beneen bi. Mu ne la masmuka, fii ban moo ko moom? Masmuka, masmuki, ñaari ban moo ban ak ban bu ci kaw moo ko moom? Photo bu ci kaw mooy ñaari jigéen ñi nga war a wax masmuka moo moom masmuka, wala photo bu ci suuf ñaari góor yi ñoom ñoo moom masmuka? Kon boo xoolee fii, bu ci suuf mooy masmuki, moom moo war a nekk ci kaw, masmuka nekk ci suuf. Nan koy defee? Anta, anti ak kayfa xaaluka, kayfa xaaluki. Léegi nag mu ne la ajib anil asila, mooy na nga tontu ci laaj yi di ñëw. Waaw, bu fekkente ni kenn ku góor ngay waxal, nga ne ko asalaamu aleykum, nga tontu si. Loolu mooy bu njëkk bi, nga ne wa aleykum salaam. Fii tamit masmuka nga daal di si tontu, masmuka nga daal di si tontu, kayfa xaaluka nga daal di si tontu, ismi, gis nga, nga daal di si tontu. Voilà. Bu nekkee ku jigéen, asalaamu aleykum, nga daal di si tontu, masmuki, nga daal di si tontu, wax sa tur si commentaire yi, kayfa xaaluki, nga daal di si tontu, ismi, nga daal di wax sa tur. Kon loolu moo nekkoon suñu darsu bu njëkk, incha Allah, ak ay exercice am. Léegi bu ñu ñëwaatee, incha Allah, ñu ñëw si alxiwaaru saani si kàttanu suñu Borom, si alwahdatul ula, attahiyatu wa taaruf. Kon ñu ngi leen di dox dig daje si prochaine leçon, incha Allah. Kon na ngeen abonné, ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi, am na solo bu baax a baax. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.